Nanu ànd gëm nabi xama Yàlla daa di bu nañu ànd ak Sëñ Muntaxa.
Dal leen ak jàmm ci seen canal bi di Khalifa Mountakha TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu di bës cloche notification bi, di aimer vidéo yi, di ko partagé.
Moom mooy rijaal, ku sopp borom daaru defal lii. Moom mooy rijaal, moom mooy rijaal. Yow yaay rijaal te dal ñoo toog koo fi xool mu fees ni géej tey xool la maaw.
Seen émission
Njool Màkka jinu nay ndana mooy mbër ma. Njool Màkka jinu nay ndana mooy mbër ma. Mbër bu laloo day màgg
تقل ققاق درا تريد بقدرة القدس يا قادر يدا.
نفست مكا قادرا ومنفردا بالملك والمجد يا قادر يدا.
وأنت توجد يا أوتو دماء بقدرة لك يا قادر يدا.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet bi di KMTV, Khalifa Mouhamadou Mountakha TV. Ba tey rek émission mag boobu ñu émission jaar-jaaru mag ñi. Tey ñu ngi fii ci Taïba Kër Jim, dëkk sunu baay wala sax sunu maam Maalaay Omar Sutu, taalibe Mawlaay Si Laay Ndaw bu mag boobu àndoon sëñ bi fu ne. Ñu ngi toog nag doom kenn si doomam yi ñu koy wax sëñ Mbay Dramé, war a waxtaanee Baay ay Omar ba Maalaay Omar Sutu wala Baay Alaay Omar Sutu rek comme ni ma ko waxee léegi. Waa sëñ Mbay, gannaaw bu ñu leen nuyoo ba pare si télé bi ñu jàkkaarloo muy KMTV, suñu bëggoon a xam ma Baay Omar Sutu mooy kan ak fan la juddoo ak kan mooy ndeyam ak kan mooy baayam, loo ñu wax.
Waaw, Alaaji Omar Aysatu de, Tafsir Njuga Dramé mooy way juróom wu góor, Soxna Aysatu Siise mooy way juróom wu jigéen. Maanaam Kët Cendu la juddoo, ci Xarfu, dëkk bu ñuy wax Kët Cendu. Foofu la baayam nekkoon, maam Njuga foofu la bayee ko ñëw sañ ci kër Njuga gi, waaw.
Ah, kon maamam moo moom kër Njuga wala baayam?
Baayam.
Baayam moo ko moom.
Baayam Njuga moo moom kër Njuga, moo sañ ci kër Njuga.
Kër Njuga.
Waaw, moo sañ ci kër Njuga. Kët Cendu ci Xarfu, foofu la bàyyee ko ñëw sañ ci kër Njuga.
Kër Njuga. Waaw, jërëjëf si leer yooyu. Léegi Baay Omar Satu, ku ko dégg xam diggante mook Seydi Hadji Omar Ndaw, lan nga ñu mën wax si diggante mook Seydi Omar Ndaw?
Ah waaw, diggante mook sëñ bi de diggante la boo xam ne ñu bari am nañ ci ay xam-xam yu bari sax lu jiitu, ndax xalifa bi ci boppam fan yee ci ginnaaw rek gis nañ mu ngi ciy waxtaan. Te daanaka nit mënta wax ba génn jaar la nga xam ne moom la nettali ci diggante sëñ bi ak Alaaji Omar Dramé. Maanaam Alaaji Omar Dramé moom mu ngi ko fekk jaamal ci atam yi jàkk ci jaamal. Maanaam sabab bi nag ci nim ñu ko nettalee ñun mooy ne bi nga xamee ne wattu na alquran ba noppi, commerce la njëkk a def, Ñooro la doon jaayee. Alaaji Aada Ba mi nga xam ne moo jur Mamour Ba mii ci Ñooro, ñoo moom ñoo bokkoon benn bitig buñ nekkoon doon fa liggéey. Ku ñuy wax Baabu Gay moo moomoon bitig bi, moo leen jëloon ñoom ñaar comme bitige. Mu ne nag Yàlla def ci jamono yooyu daal mu toog toog gis ne moom daal lii xam na leneen lu ko gën a xamal hitte, te mooy seeti nitu Yàlla bu ko xàggali ci boroomam.
Tabaaraka wa taala.
Léegi nag ci loolu ki nga xam ne moo ko digtal sëñ bi mooy Baye Ibrahima Ndiaye, xam ngeen ko, mooy Baye Modou Ndiaye moom ak ñoom Ousmane Ndiaye seen papa ñu ko Alaaji Ibrahima Ndiaye, xam nga moo soxna Seyni ñoo bokk. Kooku daal ci ni mu waxee ne na moo ko tegtal sëñ bi.
Moom Omar Satu ba tey.
Waaw, sama baay Alaaji Omar Satu. Alaaji Ibrahima Ndiaye moom la waxtaanat ci diggante taale bi ak moroomam. Comme bi xelam nekkee ci dem seeti nit Yàlla bu ko àggali ci boroomam. Mu ne Alaaji Ibrahima Ndiaye moo ko fekk Ñooro ci biti bi ñuy waxtaan, mu wax ko li nga xam ne mooy bëgg-bëggam. Mu ne ko ah man de xam na sama menn mbokk mu nekk jaamal, Ndaw la de, waaye xam naa ci moom yaakaar lool. Ñu koy wax Omar Ndaw. Doomi xaali daaw la ci ndaama. Sama baay nag mu ne keroog bi mu déggee kàddu Omar Ndaw rek, mel ni dañ ko noob. Xam nga sëñ nitu Yàlla moom dafa xaw a kéemaane. Tur wi rek la dégg rek, mel ni dañ koo jas bu.
Dégg nga, dëgg la.
Mu ne moo xelam nag nekkatu ci lenn lu dul nëm def ba gis kooku rek.
Ba gis sëriñ bi rek.
Ba gis sëñ bi. Ci la bàyyee ko Ñooro, dellu kër Cendu ca baayam, tàggu ko. Booba ñëwaguñ kër Njuga. Mu tàggu ko, wax ko fi mu bëgg a dem, laxas dem jaamal. Te xam nga ne ci wàllu ndeyam moom jaamal la dëkk.
Moom Omar Sëtu ba tey.
Omar Sëtu jaamal la dëkk. Ndax Alaaji ma pende mi ko jur mooy magi Alaaji Abdu borom jaamal, ñoo bokk benn baay. Moo jur Sëtu xaar mi jur Omar Sëtu. Kon booba fekk na moom foofu ay bokk ma fa ne.
Dëgg la.
Waaye nag nee na moom bi nga xamee ne dem na it, xitey bokk taxut ko woon a jóg, ndax sëñ bi moo ko taxoon a jóg. Mu ne bi mu demee jaamal dafa dem di laajte, maanaam dégg-dégg bi mu xam ak ni mu ko doyee. Moom mu mel ni kuy laajte sëriñ jaamal. Ba mu demee da laajte sëñ Omar Ndaw laa da laajte. Xam nga koo xam ne dafa nekk ci daara da jàng, boo demee da laajte sëriñ, ah duñ la ko wan.
laaj sëriñ Du doo gaaw a feeñ.
Doo gaaw a feeñ.
Dëgg la.
Mu ne ku ne wax ko, mu ku ne ñu tudd ko ci ñiy jàngale ci jaamale, mu ne leen du kooku de.
Du kooku de.
Ba am na genn góor gu ñuy wax Malick Dieng. Yaakaar naa ni mu ko waxee Maabo la nekkoon. Ak njabootam ñu ngi Maabo. Góor googu moo ko wax ne ko ah am na kuñ fi wax Omar Ndaw de. Mu dëkk Ndaama. Doomi xaali daaw. Mu ne ko tigi kooku laay seet.
Kooku laay seet. Donc ndaa.
Waaw, mu ne nag kere bi sëñ bi da baxee ko ca da fekk sëñ ba dem na ca kër sëñ ba jëli darsu. Mu ne bi sëñ bi da ñëw ak saalaalik set moom la sol.
Waaw, saalaalik seet moom bëgg nañ ko leeral, mooy lan pour ñuy seetaan.
Maanaam mooy mbubb moo xam ne ay sor laa do rek ñu bënn ko def ko comme mbubb. Nga xam ne da nga koy gàccoo Waaw, Waaw, baat rek lay am.
da nga koy gàccoo rek. maanaam mbubb boo xam ne baat rek lay am.
Moom la sol. Mu ne ba mu ñëwee nuyu xanteeg moom bokki cam mu wax ko. Waaw, mu ne ko kuy sa way jur? Mu ne ko Tafsir Njuga Dramé. Mu ne ko ah kooku de xam naa suma baay daan naa dégg mu da ko tudd. Waaw, Tafsir Njuga. Mu ne ko waaw, mu ne ko mooy suma way jur. Nee nag ci nii nag ci la ko sëñ bi dalale.
Waaw, loolu ban année la nga jàppoo yow, ban année la?
Yaakaar naa ne daal dana jege parce que suma papa yaakaar naa ne ni ma ko waxee daal booba daal jaamal 25 at daal ci lay ci maanaam 1925 daal xam naa ci lay war a toll. Ci la ma xalaat.
Waaw, bismillah.
Ci jamono yooyu. Mu ne léegi nag bi mu defee, bi mu laajtee sëñ bi noonu ba sëñ bi dalal ko, ñoo bokkoon benn néeg, benn lal, bokk lépp. Yàlla def nag mu ne moom moo ma nettali ci laa, mu ne booba man maa ngi goog, bu guddee du ma nelaw, damay fan na ne ci kurus de koj koji ba set. Mu ne nag benn bés nag fi mu wird nag ba pare, mu ne sëñ bi moom yenn saay day jog toog rek ba waxtu fajar jot, mu jog julli ñaari rakkaam ba pare, toog wird ba pare, yéegaat ci lalam tëdd. Mu ne bu moom bu ko defee mu jog ñëw jox ko loxo nuyu ko. Mu ne benn bis nag fi mu toog da xalaat gis ni sëñ bi da doxale ak moom ni mu foog ne ni la mbir yi da demee. Ah, mu xalaat ne man daal kii liñ ma doon wax ci moom ak ni ma gis mu da doxalee daal jaaxal na.
Jaaxal la ma.
Waaw, mu ne nag mu jog jox loxo sëñ bi, Alaaji Omar Ndaw téye ko ci loxo ba mu dëgër, mu ne ko Omar ba muy ñetti yoon, mu ne ko yow loo foog ci wàlli yu? Ndax danga foog ne wàlli yu mooy kii fanaan ci der de wird rek ba bët set. Mu ne ko xanaa xamoo ne xam na koo xam ne mën naa nelaw ba jagat bi fenk mu jog julli ñaari rakkaa, ñaari rakkaam yooyu la wecci mboolem li xeet wi jaamu.
Kunda Jallo.
Mu ne ko ah ndaw loolu de borom jamono rek la ko Yàlla may. Mu ne ko Omar ñetti yoon, mu ne ko dama la bëgg a laaye biir. Li ngay wut xamee xuma ko, waaye ci suma loxo laay jaar nga jot ci. Kera nag mu ne booba nag laa ne kii tontu suma xel nag, kii nag mooy suma lépp. Booba nag la ko jox boppam. Alaaji Omar Dramé moom lu la ci nit mën a wax dañ ne Abbaye Fall la woon rek ci Alaaji Omar.
Waaw, de sëñ Bay, ku wax Alaaji Omar Ndaw, wax Alaaji Omar Dramé, ñaari tur yooyu xam ne Yàlla lënk na leen, lan nga jàpp ne mooy sabab bi, wala amoo si benn yow?
Ah man de li ma xalaat daal mooy xam naa ne daal Yàlla moo leen boole woon ca asal rek. Ndax loolu laa mën a gis moom.
Moom dëgg la.
Waaw, loolu moom ca asal la leen Yàlla boole, ndax bi nga xamee ne gisante nañ ba sëñ bi téyee ko comme ni ma la waxee noonu, daanaka moom ci la jeexal léppam. Alaaji Omar Ndaw rek la woon.
Dëgg la.
Xamu doon benn soxla ci àddina, ay bokkam sax toppatoo leen lu dul sëñ bi rek moom da Alaaji Omar Ndaw daal moo ko ñoroon.
Ndaw ko ndax.
Waaw, ci loolu la ne, ci loolu la ne ba ni sëñ bi baxee ko Jaamal ñëw Ngambi, mu.
jaamal.
Mu ànd ak moom dikk Ngambi. Waaw, bi sëñ bi nag bàyyee koo Ngambi ñëw dem sanc Medina Ndawen, moom ci la doog a jógee moom itam ñib ci kër Njuga, ci kër baayam.
Ci kër baayam.
Boo fekkee ne maam Njuga moom itam jógee na kër Ceendu dikk sanc kër Njuga. Waaw, nee na xat mi sëñ bi da sanc kër Njuga boobu moom mu ngi nawet wenceewi kër Malick Bisaan gii. Wenceewi kër Malick Bisaan gii foofu la nawet ci ku ñuy wax Matar Coy. Maam la ci moom la nijaayam. Kooku la nawetal. Mu ne nag bi mu ko defee bi sëñ bi ñëwee nag Medina, ñëw Medina Ndawen, moom itam mu dikk, ma baayam jógee moom itam sa kër Ceendu ñëw kër Njuga. Ci la door a ñib siwaat nag moom kër Njuga, nekk ci dëkk baayam bi ba ni sëñ bi bàyyee ko Medina Ndawen war a dem Daaru Salaam, mu jógee moom kër Njuga ànd ak sëñ bi dem sanc Daaru. Man mii Daaru laa gane àdduna ak ñi ma féetoo mag ñëpp.
Ñi féetoo mag.
Waaw.
Dëgg la.
Diirab lim nekk it foofa moom la sëñ bi joxoon jàkka ja, moo yore woon lépp. Waaw, ba ni mu fa bàyyeekoo ñëw sanc si fii.
Dëgg la. Waaw sëñ Mbaye, ba tey ci waxtaan bi ñu ngi ci émission boobu ñuy wax émission jaar jaaru mag ñi ba tey. Waaw sëñ Baye Alaaj Omar Satou, dégg nañ ñu ne moom Mawlaay Seydi Hadji Omar Ndaw si li ñu xam moom lañ ko jox wirdu salaatu faatihi yi. Loolu ñu ci mën a indi si comme dara.
Loolu de wax nañu ko moom. Nee na daal ki nga xam ne moom la sëñ bi njëkk a ñox wirdu salaatul faatihi moom la. Waaw, mooy daal mooy njëlbeen, moo njëkk ci moom ci
Moo njëkk ci moom ci taali ku Ku mu jox taarix.
ku mu jox wird. Waaw, loolu moom wax nañu ko ñu dégg ci suñuy nopp.
Waaw. Waaw, yow wax nga léegi ne Daaru Salaam bi, Daaru Salaam nga gën a jamono yow.
Waaw.
Waaw, kon diggante comme ni nga ko waxee, diggante Baye Omar Satou, Baye maam Alaaji Omar Satou ak Seydi Hadji Omar Ndaw, diggante bu yàgg la. Dëkk bu yàgg la. Dëkk sëriñ ak taalibe. Est-ce que yomb na ak nan la ñu dëkkee woon?
Waaw, dëkkin woo xam ne xorma rek, ndax sëñ bi moom li tax sama baay bàyyee ko Daaru Salaam ñëw fii mooy dafa wax ne moom jege day xiit. Jege. Mu ne nit jege da koy xiit. Xam na noo xam ne boo ko jegexee rek jombul nga xam leneen lu mu def ci yow. Looloo tax mu sori ko. Looloo taxan mu ñëw sanc si fii. Nee na fii it bi mu fee ñëw, bi mu tàggoo sëñ bi.
Waaw, ba tey bii fii Taïba gi kër jim gi ban année la ko sanc?
Moom mu ngi ko 54 daal, ci niñ waxee 54 la sanc.
Gannaaw ba mu jógee daal ba mu tàggoo sëñ bi pare.
Waaw, bi mu jógee sëñ bi, ci sëñ bi la ñëw sanc fii 1954.
54, waaw.
Waaw, 54 la sanc fii. Loolu itam bi muy ñëw, nee na dafa tàggu sëñ bi. Ndax xam nga léeg-léeg dafa mag ñi dañoo am ay kii, dafa am benn mu ne jamono yi mu nekkee ci bitig bi noonu nekk Ñooro, dafa am benn góor gu sant Jóob, ñu koy wax ma jëmb Jóob. Mag ci mag ñi ko xamoon xam-xam la. Mu ne moo ñëw benn bis fekk ko ci bitig bi fi ma jaayee, mu ne ko: "Xomar, yow de dama laa géntal gént goo xam ne, waaye nag balaa ma la ko wax danga ma jox guru de." Sëñ bi mu ne mu dindi ñetti doomi guru yu mag ci pañe bi mu doon jaay jox ko. Mu ne ko: "Dama laa géntal nga xam dëkk." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Dëkk bi nag mu ngi diggante Paos ak Wence wi."
Wence wi.
Waaw, dëkk bi sax de xam na juma, gis naa fa juma. Waaw, moom góor googu wax ko loolu.
Góor gi
mu ne nag bi mu ko defee te booba moom mu ngi comme ni ma la waxee, mu ngi da ndaw nekk ci so dencagul soxna. Waaw. Kon kuñ la ne da nga am dëkk, loolu kéemaan la.
Kéemaan dëgg.
Te naka ko góor ga waxee woon itam noonu la xamee.
Noonu la xamee.
Waaw, bi mu ko defee nag mu ne bi mu nekkee ci xalaat ba tàggu sëñ bi nag pour ñëw fi, mu ne ko Alaaji ma ndaw ne ko: "Man de soo ma tàggu woon ne dangaa ñibbi jaamal ci sa kër maam, du ma la ba. Soo tàggu woon ne dangaa ñibbi kër Njugo sa dëkk baay ba it du ma la ba, waaye foo leen nga tudd nag dal na suma xel mi ndax nga dama wéttali." Moo taxoon moom tund wi moom itam gannaaw Yàlla yonti mboolem koo xam ne ndaw nga tolloon ci jàng, ñu bari ci moom lañ jàngee diggante Poos Bertaari, dëkk yi ko wër nii daal bari woon na ñoo xam ne moo leen yore woon ci daara.
Dëgg la. Waaw, ba tey rek sëñ Mbaye, ñu ngi ci émission bu mag boobu ñuy wax émission jaar jaar mag ñi, ba tey waxtaanee Baye Omar Satou. Baye Omar Satou bokkoon comme ni nga ko waxee, bokk ci taalibe sëñ Omar Ndaw yi njëkk ci moom. Sëñ bi joxoon ko gàmmu. Mbiram gàmmu googu nu mu demee?
Waaw, gàmmu gi de ni yaakaar naa ne Waaw, ñu ngi koy amal, waaye nag yéex nañ ko amal, gannaaw bu sëñ bi nelawee la ko door a jël.
Ak ndax ñu ngi koy amal?
Ndax nee na moom bi ko sëñ bi mayee gàmmu ak fi mooy gàmmoo mat na 40 at wala mu ëpp ko. Waaw, mu ne ndax moom sëñ def ne du xorma wala teggiin sëriñam nefale day yëngat ci dara mu ne ci wetam da ko def. Loolu taxoon moom nanguwu doon na gàmmu. Bi sëñ bi nelawee 77, 78 la door a gàmmu.
Loolu gàmmu.
Waaw, booba léegi nag njaboot gee fi ne da ci da ko def. Waaw, ndax itam bi xan mi mu ko defee biñ gàmmoo ba bët set, daf ma xoo mu ne ma waxtaanal ak nit ñi. Bu ko defee mu ne ma, mu ne lii nag sama ko sos sama bopp taxu dina tax.
Mu ne ndax du nit du dund ba xam 70 at sos mbir da ca yaakaar boppam.
Dëgg la.
Yéen laa ci yaakaar.
Dëgg la.
Lii na ngeen ko wéyal.
Moom loolu moom mooy bàyyi naa leen ko.
Waaw, moo bàyyi naa leen Waaw, loolu nag moo ci lañ continuer ba fii ñu nekk.
ko. Bàyyi naa leen ko. Waaw, ku wax taalibe wala ku wax kilifa wax njaboot. Baye Omar Satou, ndax am na njaboot ak njaboot gi ñan ak ñan lañ? Pour taalibe yi seetaan.
Waaw, am na njaboot. Maanaam ki nga xam ne mooy taawam, Omar la ko tuddee, sëñ bi la ko tuddee, ñu koy wax Omar bun, mu ngi fi. Dégg nga, am na ku topp ci moom ñu koy wax Moustapha. Moom itam mu ngi Dakar. Gannaaw Moustapha ci góor ñi man maa ci mag. Am naa sama beneen rakk ku ñuy wax Seydina Ousmane. Moom itam mu ngi Dakar. Kër gi fi Mouhamadou Bachir mu ngi fi. Ahmad mu ngi fi. Am na ku ñuy wax Cheikh Tidiane ak Alaaji, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Waaw, ay njaboot gu góor am na ko, am na ay doom yu jigéen itam.
Dëgg la.
Ki nga xam ne mooy taawam ci jigéen, Aïssatou Dramé lañ ko wax. Adja Aïssatou Dramé mu ngay sëy Kokki Saalum.
Dëgg la.
Waaw, foofu la nekk moom itam, mu ngi fa ak njaboot. Am na ko topp ci moom ci mag, mooy Adja Khady Dramé, moom itam Thiès la ne. Ak njabootam ñu nga fa.
Dëgg la.
Waaw, ki ci topp mooy Yacine. Yacine moom itam mu ngi ci dëkk bi fii, ci suma rakk la, ñoo bokk benn ndey.
Dëgg la.
Moom itam mu ngi ci kër gi ak njabootam.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, am na yeneen jigéen, am na yeneen jigéen ko tudd Seynabou. Mu ngi sëy Ndofane. Am na ko tudd Nduwe, mu ngi sëy Segre.
Macha Allah, dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla xam na njaboot.
Am na njaboot, macha Allah, barkal. Dëgg la. Waaw, ku wax ma la yom surtout ba tey di nga wax taalibe, te ku wax taalibe wax daara. Mbokk diggante mook ñi mu àndaloon laxasaayu sëñ bi. Yan xalaaqa dëgg dëgg la amoon ak ñoom?
Moom de ñëpp la xamatoon xalaaxa. Waaye nag man ki ma ci gënoon a ràññi, koo xam ne moom xamoon naa ak moom kii daal, mooy Alaaji Abdou Salaam Guèye bu guddeem.
Guddeem.
Waaw, kooku moom daf ko jàppe woon comme magam taalibe. Moom waa dawa mooy suñ magi taalibe. Moom la jàppe woon Alaaji Omar Dramé. Gis naa ko fii lu bëree bëree bëri ay yoon yoon. Même Alaaji Sëriñ Xuli itam, bi ñuy rëdd jumaa ji Daaru Ridwaan, man demoon naa, ndax booba dañu xebaloon fii oto mu jël si ñu. Suma bàyyi ma ànd ak moom dem. Mu dalal ñu ku ñuy wax Diina Saar, këram foofu lañ daloon. Moom itam ba tey xamoon nañ moom ak moom ak kii bu rëy jox àllaaxa gu dëgër a dëgër. Ndax ñoom ñëpp sëñ bi leen boole woon, ñu moo leen boole woon. Ñoo bokkoon seen lépp. Waaw, moo tax moom itam wax dëgg Yàlla mboolem koo xam ne daal muqaddam nga ci Alaaji Omar Ndaw, ñu ci gën a bari xamoon naa ak ñoom xalaaxa.
Dëgg la. Waaw, jërëjëf. Kon ku wax comme ni wax nga léegi ne, wax nañ léegi ne ma Baye Alaaji Omar Satou, sëñ bi moom la ñu ko jox tarix tijaan ya. Kon de moom xanaa ay mbiram mbóot xanaa war na ko mën a bëri ak loo ñu ci mën a wax.
Waaw, xam nga nag sëñ bi moom dafa nekkoon nit koo xam ne bëriwul doon gëstu ci yooyu. Moom daal Alaaji Omar Ndaw daal mooy xadinaam, xamu doon leneen, xutu doon leneen, toppatoo doon leneen itam. Ndax moom dafa wax ne moom mosta ñemee siikar tur Yàlla. Nit la daal koo xam ne li ko Yàlla bindee yombut. Moom daal sëñ bi fa ko duy rek ba mu fees dell rek mu kaste ko. Noonu la bindoo woon. Nee na moom mosta wirdu tur Yàlla, xamut ci tur Yàlla dara. Waaw, loo ko won mu ne le man lii xaama ci dara. Moom daal mbiram.
Déet waay.
Nee na ma daal nettali na ma mu ne moom benn yoon la mosa nga turu Latif di ko siikar. Mu ne kera bi mu ko njëkkee def, mu ne dafa toog mel ni rek nee bi càkkaar bi dañ ko xeddi rek. Lu mel ni ab biddiw moo jógee ci asamaan si daa ba ne tàpp ci digg boppam, mel ni kuñ maas courant, xamatut fu mu ne. Wallaahi laazim. Mu ne mu xëy dem nuyu sëñ bi, ba mu demee Alaaji Omar Ndaw lam ko njëkk a wax mooy: "Omar, mbaa yurndoogu la yooyu le kay?" Mu ne ko: "Ah kay, yurndu naa ko de." Mu ne ko: "Ba ko, loolu du sa cër." Ca la doxee nag moom lu da xeetoog sikar du ko def.
Du ko def.
Moom daal jàng alquran, naafila.
Naafila.
Waaw, alquran ak moom ñetti yoon la ko la ci xamee woon. Bii bi muy waqaf àjjuma ji jot kaamil bi mat. Bi muy naafila weer wu ne mu xàggal kaamil. Lim bi muy tari nag kenn xamul ñaata la ñaar, ndax da moom fu mu tolloon rek mu ngi jàng alquran. Bu téewu téere bi it mu ngi jàng. Li mu daan jàng alquran daal moo doon léppam.
Waaw, ci biir alxuraan googu sax, ku wax nitu daara, ku wax mbiram sëriñ, da nga wax nitu daara. Daara jooju ndax mu ngi dog woy ba léegi ak kan moo ko xamee?
Waaw, fi ne nii de ci ki ci sëñ Ousmane moo nekk Kër Massar. Fan yii rek xam na ay xale yuy tëri ci loxoom ba léegi mu ngi yore daara ja doxal.
Te moom bàyyi ma ko jàngal?
Waaw, moom déedéet, moom jàngeewut ci baayam.
Ah, jàngee ci baayam.
Déedéet, moom mu ngi jàngee Kër Maamu Fall, dëkk bu ñuy wax Kër Maamu Fall. Benn maamam moom lañ ko joxoon. Moo ko yore woon. Bi mu fa bayee ko mu ngi xàggale alxuraanam Kokki.
Waaw, maanaam jàng daal ci fii ci daara ji daal man maa fi doon koo xam ne daanaka li ma xam fi laa ko xamee. Ndax man bi maa ñib si jàng suratul Laxaaf laa doon bind. Ci laa doon bind ñëw. Ci laa li ma xam ci alquran itam ci moom laa ko xamee.
Si moom la ko xamee.
Waaw. Waaye sëñ Ousmane nag moom mu ngi yore daara. Man mii suma doom mu ngi yore daara. Ñu ko Ibrahima Dramé mu ngi Kaolack.
Dëgg la.
Ñu gone yu bari ci loxoom lañ nekk.
Dëgg la. Léegi kon ma Baye Omar Sotou ba tey, njaboot googu Yàlla dénk ko. Njaboot gi, est-ce que ñoom ñëpp ñu ngi tënku si kër Mawlaay Seydi Hadji Omar ba léegi wala?
Waaw. Kay xamuñ leneen lu dul Alaaji Omar Ndaw kenn. Ñëpp ci foofu lañ xaaju woo kay. Waaw, ñëpp ci Alaaji Omar Ndaw lañ xaaju woo.
Waaw, am na solo. Xamal yooyu, xamal nit ñi xam ko dafa am solo. Ndax fi ñuy waxee ku ne ñuy seetaan. Gannaaw loolu, sëñ Mbaye, boo doon am looy dénkaane fi jamono toll fi ñu toll nii, looy dénk jullit yi wala taalibe yi?
Waaw, taalibe yi de li ma leen di dénk rek mooy ne ñu daal xam naa ne xam nañ loo xam ne ndem xam nañ ko, kenn xamu ko. Alaaji Omar Ndaw daal ku ko xam, xam nga lépp. Waaw, moom daal ku ko xam, xam nga lépp. Ñu nit suñ lépp nag moom la. Xamuñ leneen, yëngatuwuñ ci leneen lu dul Alaaji Omar Ndaw.
Radiyallahu anhu.
Waaw, ndax moom itam sëñ bi bi mu ko joxee lim ko jox ba noppi, daf ko ne, ndax keroog li sëñ Ousmane doon wax, mu ne keroog bi mu ko joxee lim ko jox ba daf ko yëlëbal mbubbam, daf ko jox yëlbu, ne ko lii de laa xame woon, su fi leneen ne woon it ma jox la ko, waaye lii rek laa fi Te mooy lijaasa bi mu ko jox.
xame. Dëgg la.
Lijaasa yi ko sëñ bi jox ñaar la, benn bi moom sëñ bi ci boppam moo ko bind ci loxol boppam, beneen bi Alaaji Basiiru Ndaw moo ko bind ci loxom. Ñaari lijaasa yooyu moom la ko sëñ bi jox. Waaw, ñun daal loolu mooy suñ mbir. Waaw.
Yéen daal sëñ bi rek.
Kepp, xamul leneen, xamuñ leneen saa di.
Dëgg la.
Ndax li nga jël man Daar Salaam daanaka su ma yeboo ma ne fa laa dalee jàng, ndax Alaaji Ibu Siise moo ma dalal jàng. Boobu mu ngi Njóobeen Taaleen.
Dëgg la.
Fa lañ ma joxee jàng, man dama fa àgg yàggul dara rek. Noor bin ci looli la. Biñ séebeet mu ñëw toxu si Daar Salaam indi xaale ma foofu.
Dëgg la, dëgg la.
Yàggu ba foo nag ci laa fa bayee ko dem dëkk bi ñoo Kër Samba Malick. Ku ñëw Alaaji Amadou Matar mu dëkk Njaanjaay moo ma doon jàngal alxuraan. Maag suma koto bi ñëw Xomor. Ñun ñoo fa nekkoon. Moustapha moo suma rakk bi ñuy wax Basir, kër Njuga lañ doon jàngee, ay doomi baayam ñoo ko yoroon. Ñoom daal da daan def ne doomam yi par ñaar la daan boole yóbbu ci daara.
Dëgg la.
Waaw, moo tax tabaarakallah Yàlla dimbale nañu.
Waaw, Baye Omar Sotou ba tey moom ñaata at la dund?
Moom mook sëñ bi ñoo xem dund. 77 at la.
77 la.
Waaw, ndax moom itam sëñ bi 7 at la ko magee woon. Bi fi sëñ bi làqoo itam 7 at la ci teg moom itam làqu.
Làq.
Waaw, ndax moom gannaaw dund ak sëñ bi moom daf noonu dund gannaaw Alaaji Omar Ndaw daal gisu ci.
Gisu njëriñ. Daal boo sëñ bi taalibe bi kenn lañ.
Noonu la demee de, 77 at, ndax sëñ bi 77 la ne la, moom 83 mu gaañ. Xam nga kon 7 at.
Waaw, masjid bi, jumaa ji.
Waaw.
Ban année la ko sanc? Ban année la ko dal, la ko rëdd?
Jumaa ji moom biñ ko rëdd fekk ko fi. Daf ko mébétoon rek.
Ah, daf ko mébétoon.
Daf ko mébétoon, waaye gannaawam lañ rëdd jumaa ji.
Njaboot gee ko rëdd.
Waaw, jumaa njaboot gee ko rëdd. Biñ ko rëdd sax Alaaji Basiir ci boppam moo ko jiite.
Moo ko rëdd.
Bay maamu sëtu bale ca Pakasar.
Waaw.
Ñaar ñoo ko rëdd. Waaw, biñ ko rëdd man maa dem yëgal ko ko, ne ko yow laa bëgg nga ñëw rëdd ko. Ndax moom itam diggante mook sëñ bi dafa nekk loo xam ne diggante woon bu kéemaane la woon. Waaw, Alaaji Basiir moom nit ak sëñ bi la, sëñ bi fa ko xoolu woon, jox ko boppam ci lépp. Ba bi muy gaañu sax moom la battale woon ne na ko taxawee.
Na ko taxawee.
Waaw.
Dëgg la.
Kon nag loolu moom, te it boo waxtaanee moom lu bari dana la ko ci nettali ci seen xaj ga bañ demee Màkka ak leen fi ñu jaar daal moom. Tabaarakallah.
Waaw. Waaw, Maam Omar Sotou de ba tey xam ne yëg nañ ne wala xam nañ ne daraan kaaloo comme ni sëñ bi kaaloo. Loolu lu ko si dugaloon?
Xanaa roy rek, nit kay boo ko bëggee lu nit ku ne na mel rek ngay bëgg a mel, na doo koy roy kay, na mooy def rek ngay def. Ku woyofoon la nag ci dund moom daal mu ngoog rek daan liñ daan am mbubb buñ daan piis buñ daan am bula, benn piis bu bula la woon. Ñaari loolu rek la daan sol.
Dëgg la.
Lu xoyof.
Waaw, léegi fi jamono toll comme ni ma la waxee léegi, ñu mel ni Baye Alaaji Omar Sotou, ñooñu nit ñi war na leen xam seen jikko yi. Yenn jikko nga ñu mën a génne ci moom yoo xam ne askan wi wala gune yi wala jullit dañ ko mën a dégg royaat ci moom.
Maanaam daal jikko daanaka liñ doon wax rek ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa Aïcha wax kaana xuluquhul Quran. Nit la koo xam ne daal jikkoom daal mooy jikko, mooy alquran.
Mooy alquran.
Lépp loo xam ne lii sunna la, ca la nekkoon. Lépp luy bidaa mosu koo jege. Loolu moo doon dundam. Ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom itam ci loolu la leen yar.
Doylu doylu koo xam ne foo ko natt rek romb na ko. Moom xamu doon benn hitte lu dem, moom daal lu mu am lu mu doon def. Bu bayee ba nawet wàcc, lu mu am def ci gaalam, bu xaajuma jotee mu jël yóbbu hàddiya ba mu jeex. Lu nit ñi indi itam mu dajale, bu xaajuma mu yóbbul ko sëñ bi.
Yóbbu sëñ bi.
Waaw, moom daal ci dund boobu la nekk.
Dëgg la.
Mos naa am benn jamono danaan dox, danaan jógee fii, mos bi nit depuis sëñ bi da dund, xaajuma ji jot Daaru Salaam laay julli, te fii la daan doxee dem daaru.
Daan doxee dem daaru.
Waaw, dañ dem ba benn jamono ñu yërëm ko ci dox bi, xutal ko watiir. Ba bi ma xamee sareetu watiir bi ñaari yoon, yaakaar naa lim ci dem ay as ndiir la rek, mu ne watiir bi daal baaxut ci moom, ndax bu ci toogee gannaawam gi fay métti. Loolu yëpp xam naa ne bëgg tiyaaba, ndax xam na ne dox bi moo ëpp tiyaaba.
Dëgg la, dëgg
dox la doon def. Ñu benn bis nag ñu daan ko léeg-léeg ñu kii ko, ndax lum taw taw, lum naaj naaj, lum wéradi wéradi, dana dem. Mujj gi nag dañ ko doon yërëm ci yooyu. Waaye benn bés ñu koy ñu bëgg daal mu noppalu ci dem jumaa ji, ndax loolu métti na ci moom. Waaye benn bis la ñu ne hey, su ngeen xeboo ngeen noppalu, su ma diggante daaru kenn mënu cee dox, mënu maa ñàkk a dem daaru. Mu ne da ngeen xamul ne man sëñ bi saa yu ma suma bët ak bëtam day ñeent rek, martaba ba ma neexoon jógee naa ci diig ci bu ko gën a kawe. Mu ne ni ma xaajoxoo lekk ak naan noonu laa xaajoxoo gis ko.
Gis sëñ bi.
Mu ne gis gi nag duut ma gis ko bu subaa ma gis ko, naa toog ak moom léegi dem dikkaat gisaat ko rek. Fa ma neexoon dem naa fa ko gën a kawe. Moo tax mu ne ni ma xaajowoo lekk ak naan noonu la xaajowoo de gis Alaaji Omar Ndaw. Kenn mënta dox suma diggante ak moom. Waaw, xam na ne yërëmoon nañ ko ci dem gi, waaye nag comme wax nañu loolu ñu noppalu nag ba ko.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, ku wax comme li nga wax, comme wax nañ léegi ne moom Baye Alaaji Omar Satou moom la sëñ bi njëkk a jox tariix tijaan yi ak ijaasa. Wax nga ne léegi am na ñaari ijaasa yoo xam sëñ bi jox na ko.
Waaw.
Ijaasa yooyu, ku wax ijaasa wax joxe waat jokkalante.
Waaw.
Est-ce que moom am na ay taalib yoo xam ne ñu yow mën nga ñu maanaam am nañ mbooloo ñoo xam ne moom moo la jox tariix tijaan yi?
Maanaam Waaw, loolu am na. Loolu am na, am na ñu bari ñoo xam ne jox na leen tariixa bi. Am na ci kuñ doon wax Babou Gueye, na ko Yàlla yërëm, dafa gaañu, mu ngi dëkkoon nga yeen sabax. Ku mel ni man mi, sëñ Ousmane. Am na ci taalibeem ñi nekkoon ci daara yi, xam na ci ñoo xam ne jox na leen lijaasa. Waaw, daa am na beneen taalibeem bu ñuy wax Oustaz Ousseynou Ndiaye, fan yi rek la fi jógee. Mu ngi Thiès, moom itam jox na ko lijaasa. Waaw, loolu itam ba tey mu ngi continuer dem, ndax sëñ Ousmane bëri na ñoo xam ne def jox na leen tarixa bi, def na leen, am na ñu mu def sax muqaddam.
Muqaddam.
Waaw, moom sëñ Ousmane ci boppam.
Sëñ Ousmane doomam la.
Doomam la, waaw, moom mooy topp ci man.
Moo topp ci man, dëgg la. Moo topp ci yow, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Moom wax dëgg Yàlla ku Yàlla baaxee la.
Moom fu mu nekk?
Mu ngi Dakar, mu ngi Kër Massar.
Kër Massar.
Kër Massar Dakar. Daanaka gàmmu gi moom bu ñëwee mbiri waxtaan yeeg yëpp sax moom moo koy def.
Moom moo koy def.
Waaw, su bu ko gune ñëw, waaye daal buñ xëyee moom waxtaan ak nit ñi moom moo koy def. Waaw.
Waaw, kon sëñ Mbaye ba tey rek, kon ku xam sa baay wala ku li nga wax si sa baay nii, te moo nekk si moom it, waaw, ku wax sëriñam, kon sëriñam lu mu war a doon, kon loo ñu mën a wax si Mawlaay Seydi Hadji Omar Ndaw?
Mawlaana Cheikh El Hadji Omar Ndaw moom nit mënu da wax ci moom dara, ndax rek daal mu ngi noonu rek. Waaw, nit la koo xam ne moom, ah, lam doon wax nit ñi ñu bëri am na ñoo xam ne bandam ñu ngi ko yore da dégg lam daan wax. Xam naa ne daal nit la koo xam ne kenn melut ne moom, comme li ma la waxee rek, ñun daal liñ gëm mooy ne kaw suuf fii ku ko fi ma xëpp dara ji ci Yàlla xamut. Ñun loolu lañ gëm, te loolu moo am sax.
Moo xam sax.
Waaw, loolu sax mooy li xam. Moom kay xanaa nit ñi xam koo ñàkk koo xam. Waaye képp koo xam ne Yàlla jox na la basiira tuuti, nga xam ci moom dara, da nga xam ne kenn ku mel ni moom amul ci jamono. Waaw, te itam Yàlla dimbale nañu ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Alaaji Omar Aysatu gi. Ba fii ñuy wax ak yéen de, ku bokk ci njaboot gi koo xam ne dégg nañ ko ci leneen lu Daaru Salaam moom xamul.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu nag Yàlla ndimbalal Yàlla la rek, ndax jamono ji bëri na yëngu-yëngu, bëri na loo xam ne mu ngi, waaye nag Yàlla dimbale nañu, ndax moom daf doon wax ne moom képp koo xam ne ne nga ci keppaaram, caaxaan du la këf. Waaw, Alaaji Omar Ndaw kenn mënta ne ci kii am caaxaan du la këf. Moom yaa xam jàng nga ak jàngoo, waaye gannaaw xam nga ko rek, caaxaan doo ci mënatu laa yóbbu. Waaw, lu mel noonu moom mos na am benn, waaye yaakaar naa ñu bëri xamoon nañ ko, mu dikkoon buubu dem, benn Baay Faal boobu nekkoon fa. Dafa am jamono ba mu fa ñëwee, gars yi dañ ti xawoon a tiit ci moom. Booba Keebaa dem moo fi nekkoon borom dëkk buubu dem.
Waaw.
Ak ñi mel ni ñoom. Ñu ñëw benn bis ñu taseeg man Paos. Moom ak ku ñu wax maamu kifa. Ñu xoo ma ne dañoo bëggoon ku ñu defal ñaan daal ci kii dikki fi daal ak ni meloo, dañoo bañ suñ gune yi topp ci nangam. Ma ne leen sëñ bi yëg na ko, ñu ne ma kan, ma Alaaji Basiru dem ngeen ca wax, ñu ne waa dem nañ fa kay. Mooy leen toog leen, li mag ñi da wax du fi jóg di ker duñ ci mbaar di.
Déedéet.
Alaaji Omar Ndaw mënta ne fii kenn dikk fi da xoote ay caaxaan nit ñi topp la.
Déedéet.
Mënta am.
Déedéet.
Nit ñi gindeeku nañ.
Dëgg.
Waaye ba fii may wax de, dégguma kenn kuñ ne taalibeem nga wala dem nga ca moom de.
Jël na ko.
Waaw, xamut, mënta am. Fii ku fi dikki day fi xanaa nga dikkee dëgg. Te it dëgg gu mel ne gu Alaaji Omar Ndaw moo fi am.
Mu fi am. Waaw sëñ Mbaye, kon comme ni nga wax sëñ Omar Ndaw, te sëñ Omar Ndaw ku wax sëñ Omar Ndaw wax ne bind na. Muy Yawaaxiit, Nasihatu Ixwaan ak yu mel ni ñoom. Lan nga ñu wax ci lan ci téere yooyu nga xam ne sëñ bi bind na ko?
Xanaa rek da ko da wax suñ gune yi ne ñu góorgóorlu ci xam li nga xam ne moom la bind. Ndax nit boo xàndee ak moom da ngay fexe xam ko. Lii tax nga xam ko mooy nga xam lim bind. Su boobaa ca ngay mën a xam. Yàlla def na nag gune yi ñu ngi cee góorgóorlu. Suma doom bii ñuy wax Ibrahima mu nekk fii, yooyu yëpp laa jàngale. Ne seetul waxaan yawaaxit lépp lay tafsir, da ko xamal gune yi. Te loolu rek mooy li nga xam ne mooy li am solo. Ndax yooyu téere moom ku ko jàng, dama am lu bari loo xam ne da nga ci gindeeku. Yaakaar naa ne mbiri caaxaan dootul la mën a këf. Te it da nga xam ki nga xam kan la. Waaw, ndax taalif yu mel ni taalifam yi nit mënta gis taalif yi ko gën a yu mel noonu amul sax, waxuma ndax yu koy gën a rafet kenn du ko wax.
Dëgg la. Waaw, kon sëñ Mbaye, waxtaan bi neex na, mais njabootu Mawlaay Seydi Hadji Omar Ndaw gi, loo ñu mën a wax si ñoom?
Ah, xanaa da xam nga suma baay, njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima, c'est parce que suma baay Alaaji Mansour Ndaw, suma baay lañ ko joxoon, xam nga ne moo ko dalal jàng. Xame na ko 8 at. Moom moo ko dem delloo sëñ bi, du sëñ bi joxo ko woon comme taalibe de. Daf ko ko mayoon. Sëñ Mansour, suma baay sëñ bi daf ko ko joxoon ne ko dama la koo sédd, bu dundal la, bu dee dee Yàlla. Wallaahi alazim. Bi sëñ bi nga xamee ne Yàlla def na sëñ Moodu Ndaw nelaw, suma bàyyi ne ci laa xalaat ma ne daal sëñ bi ni mu mel ci ni mu nabee ci doom, te Moodu demoon ba nekk wéetalam dem nii, dana ko wéetal.
Dana ko wéetal.
Mu xalaat ne naa ko yóbbul Mansour.
Mansour.
Mu ne kere bi mu yóbboo Mansour, sëñ bi def ko ne waa ji ku xam moo mat a defal. Mansour mi la du ma ko doon tuddati de mukk de, na ma la waxoon moom laa doon def de, joxoon naa la ko te loola moo ci ne. Waaye nag li nga def sedd na suma xol. Mu ne kere turki njaarim la ko jox ak 500 ca jamono yooyu, ndeg gërëm ko.
Ndax gërëm ko. Ndax li mu bëggoon bëgg soxla te mënu ko wax. Dëgg la, dëgg la.
Moo tax.
Waaw, xalifa Mamadou Muntaxa mi nga xam ne mooy nekk xalifatul awal si Usratu Omariya, léegi lan nga ñu mën a wax si moom?
Ñoom ñëpp kenn lañ ci sëñ bi, ndax xamoon nañ sëñ bi lan la doxoon, suma baay lan la doxoon ci ak seen baay. Am na yu bari yoo xam ne fa tabaarakallaahu ñoom xamoon nañ ko te toppoon nañ ko itam ci melokaan woo nga xam ne moom la meloon. Sëñ bi nag, Alaaji Omar Ay nag moom dafa nekkoon nit koo xam ne njaboot ak sëñ bi yëpp benn lañ woon ci moom. Ñëpp la, ndax doom mooy baay rek. Man boo xasee xool baay ba topp ko, doom yëpp ñooy yem ci yow.
Fala budd.
Waaw, moom noonu la leen jàppee woon. Mansour nag moo doon ki moo doon féeteem, ndax moom dañ ko ko mayoon. Bi sëñ Mansour tawatee ba nekk Dakar, sëñ bi ne fa. Kera maa ngi fàttaliku ci guddi biñ jógee xee Dakar da ko delloo si Dar Salaam. Sëñ bi fële la taxaw ca taliba ak oto, mook suma baay ñoo nekkoon ci oto bi ak Alaaji Abi bu ndaw. Booba ku ñuy wax Modou Mbeng moo doon dawalal Alaaji Mansour. Ñoom ñett ñoo newoon ci oto bi. Bi ñëwee ba fii suma baay dafa wàcc ne ak sëñ bi, mu ne sang bi laa xàndat di. Mu ngi ci tali bi guddi. Ñun ñëpp ñu xànd dem ak moom, ma fekk sëñ bi ci tali bi, mu ñaanal ñu.
Moom sëñ Omar Ndaw.
Sëñ Omar Ndaw. Ba mu demee rek ci suba gi teel la sëñ Mansour noppalu.
Noppalu.
Waaw.
Dëgg la.
Xam naa ne moom nit la woon koo xam ne daal ku fonkoon si ndaar la moom itam ci jox giñ ko joxoon moom itam defoon na ko kilifa lool.
Doon na kilifa lool.
Man mi maa ngi fàttaliku li ma doon doon ndaw, su ma demaan Daar Salaam, su ma xeegee daf ma naan toogal ci lal bi. Moom sëñ Mansour. Waaw, xalaaxa boobu nag moo doxoon suma, ndax sëñ bi bi mu nekkee daaru, ay soxnaam daf leen séddale woon soxnaay sëñ bi. Man suma yaay soxna Seynu lañ ko féetale woon.
Waaw.
Mu koy dimbale. Dégg nga, Adja Fatou Ndiaye, ki ñu doon wax Fatou Ndiaye, ñu jox ko yaay say soxna. Mooy yaay Alaaji Basiir. Soxna Fatou, Adja Fatou Gaye, ñu jox ko Asiyatu.
Asiyatu.
Waaw, boobu noonu la leen séddale woon ci kër sëñ bi. Kenn ku ne xam na koo xam ne moom ngay jàppale ci liggéey.
Dëgg. Ah, kon moo comme ni nga ko waxee, Alaaji Basiir moom dafa amoon kër daay, man dafa amoon kër carrément Daaru Salaam.
Daaru Salaam, waaw.
Nekk fa.
Wa nekk fa.
Nekk
fa la dëkkoon, fa la dëkkoon. Yore boobu mu ngi yore ay taalibe.
Ba mu ngi yore taalibe.
Waaw, xam na ñoo xam ne moom itam ci daaraam lañ nekkoon.
Dëgg la.
Ñoo xam ne foofu lañ féetoo ci moom.
Waaw sëñ Mbaye, boo amoon looy tàgg boo kon nag nga tàggatoo rek.
Waaw, tàggatoo gi de mooy di gërëm di sant rek te ñaan lii nga xam ne yéen a ngi ciy yëngu, Yàlla may leen ci ndam. Te it incha Allah ndam dana ci am.
Incha Allah.
Ndax yaakaar naa ne gëstu lu mel ni Alaaji Omar Ndaw ak ñi nga xam ne ñoo doon ay àndandooram, loolu lu rafet la, lu baax. Xanaa di gërëm rek te di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen di taxaw.
Ñu ngi ñaan daal nawet bi ñu seenu, Yàlla na xeg si ci jàmm te fekk ñu fi. Yàlla jàppandalal ñu ci jiwu daaba yi ñu liggéeyee, lépp lépp luñ ci ji Yàlla na ñor, na la meññ, Yàlla na barke.
Amiin yaa rabbi.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Gërëm nañ la bu baax a baax itam Tafsir. Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Daar Salaam daal ñun mooy suñ makkaan, mooy suñ lépp nag.
Dëgg la, macha Allah.
Mooy suñ lépp, lu fa xewit ñu nga fa nag. Waaw, lu fa xewit ñu nga ca. Jërëjëf.
Waaw, kon wasalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi, ñu ngi woon fii tey si Taïba Kër Jim doon waxtaanee góor Yàlla gu ma googu muy Baye Alaaji Omar Sotou, doon ànd ak sëñ Mbaye Dramé. Di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah si émission bu mag bi ñooy émission jaar-jaar yu mag ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ànd gëm nabi xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Dal leen ak jàmm ci seen canal bi di Khalifa Mountakha TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu di bës cloche notification bi, di aimer vidéo yi, di ko partager ndax vidéo yi am solo.